Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Defe naa kii ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw, moom nag vidéo bii nii dañoo jàpp ne nekkul vidéo bu bees, ndax vidéo bii ni mu ciy waxee léegi waxeewul ak nii. Waaye nag li tax ñu ciy tontu mooy dafa am ñoo xamante ni ñoom ñoo ko collage ak vidéo wu mbokk yi nga xamante ni ci procès Oustaz Omar Sall bi nga xamante ni attekat yi dañoo dàqoon atte bi, mbokk yi dañ doon génn foofu noonu di wane seen naqar ci dàq biñ ko dàq ak soutenir bi ñuy soutenir Oustaz Omar Sall. Léegi nag ñu jël vidéo boobu noonu collage ko ak vidéo wu sëriñ bi. Bokkaat na ci tam li tax ñu koy tontu mooy ndax lii nii ñi ko def, gis nga ñu def ci benn lampe lumière, ñi ko def liñ ciy def, liñ ci jublu mooy ñoom setal seen yoon, gàkkal yoonu alxuraan ak sunna. Ndax sëriñ bi lii mu wax fii nii du waxee xam-xam, du waxee dara, dinañ ko jàngat. Donte nag moom génn na ci genre wax yi, discours yi, ndax bu njëkk li ko doon yóbbee muy wax lii mooy dañoo jàpp ne dafa nekkoon murid saadex. Murid saadex moom mooy loolu, doo analyser, doo waxee xam-xam. Waaye nag léegi moom dañoo jàpp ne murid kase la. Waaw, beneen bi li ko yóbbee woon genre wax yi mooy ñàkk xam rek, loolu lañ jàpp. Ndax bu njëkk moom da doon tëñëx tëñëxi rek, da doon tëñëx tëñëxi rek. Loolu moom ñi ko xam-xam nañ ko, ñi ko xamul nag xamuñu ko, ndax ràññewul woon sax luy bidaa ak yu demee noonu. Te bii nii lim ciy ŋàññi moom ci jamono ji loolu la nekk di def, mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Nee na boo waxee wahabi yi ñuy wax shirk, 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 shirk. Te moom ñaata ci ay vidéo mënoon nañ ko génne ci YouTube bi yoo xamante da ciy ŋàññi mbokkam yi nga xamante ne dañuy promouvoir bokkaale Yàlla. Même xattaa ba sax benn ci kenn ci kilifaam yi wala ñaar ci kilifaam yi ba ñett ŋàññi na leen moom mii ci kaw mimbar ci bokkaale gi nga xamante dañ koy def wala waxi bokkaale gi nga xamante dañ koy wax. Moo tax ñu wax ne vidéo bi nekkul lu bees, waaye nag li tax ñu koy tontu mooy bokkaat na ci. Gis nga nit loo bañ ay nit di la ci tontu wala mu des fi jamono ji bul ko wax. Waaw, ndax la nga waxoon daaw am na ñoo xamante ne ren lañ koy gëm wala ren lañ ciy jot gëm ko. Ñaata ci ay nit ñooy continuer di déglu Serigne Sam te pourtant ba mu fi jógee yàgg na, ba léegi mi ngi continuer di leen réeral. Ñaata ci ay nit ñoo fi déglu Almaxtum te bi mu fi jógee ba léegi yàgg na, waaye waxam yi des na fi ba léegi mi ngi sànk nit ñi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax vidéo moom fu ko nit di tasaaree rek mu nekk ay lënt rek, ay nit war nañ koo jël leeral ko. Moo xam kooku nekkatu fi wala mi ngi fi wala génn na ca la mu waxoon ak yooyu yëpp, ndax loolu dimbali ko la sax. Ndax moom su fekkee ne exemple dafa nekkoon ci di wax loo xamante ni du xam-xam, jaarul yoon, responsabilité la. Su fekkee ne nag ay nit ñi ngi ñëw di leeral loolu, su boobaa dañ koy dimbali rek, waaw, pour réer gi nga xamante ni tasaare na ko mu dañ fi. Nañ ko déglu suñu paree.
Seen yëngatu boobu, yëngatu wahabi yi ak li muy def ci nit moo ci jiitu.
Boobu topp ci ñetteel tontu bi mooy koo ci waxal mu ne la loo wax rek ñu ne shirk.
Leeru Touba.
Mbir la moo xam ne bu fekkee diine la itam, diine la joo xam ne politique moo jiitu diine topp ca.
Leeru Touba.
Politique nag bu fekkee moo jiitu diine topp ca, politique kat moom li muy seet mooy fa njariñam nekk ak lu njariñam nekk.
Waaw mbokk yi, defe naa dafa jël jàngoroom wala ñoom seen jàngoro ba pare nag bëgguñu koo sànni. Nee na ñun suñu diine gi ñu yor nii diine politique la. Laa ilaha illallah. Waaw mbokk yi, nañu xool jamonoy élection, ñen ñoo fi wax seen taalibe yi wooteel leen diw, wala boo ko waxul saraxatan am noo doxalee ba nit ñi wooteel kooku, wala nit ñi sax xam ne yow mi kii nga faral ci politiciens yi. Ñaata ci ay nit ci ñoom seen tarixa bi ñoom ñooy lëkkaloog politiciens yi, ñu leen di jox xaalisu réew mi, ah ba askan wi temps yee passé ñëpp ñu mere sëriñ si. Lan moo ko waraloon? Yéen kay yéenay politique. Man damaa xamul lan nga jublu ci loolu ne ñun suñu diine politique la. Ñun kenn du ñëw ci ñun ñu ne ko demal nga jébalu ci diw, docteur Ahmad Lo wala Cheikh Ibrahima Khalil Lo wala diw wala Galaaj wala kenn. Te yéen bu nit duggee tey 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 murit, am na fi benn vidéo boo xamante ni benn waaye dafa tuub, yow yaa ngi fa woon ak Abdou Samad, da ngeen ko wax ne ko ndax da ngay nekk jullit nii rek wala da ngay jébbalu. Laa ilaha illallah. Yéen kay yéenay jébbalu, yéenay jébbalu ci nit, yéenay jébbalu ci nit. Comprendre nga? Xam naa ne sama doom ji moom mooy fëgg, moom mooy xaw a yàq vidéo bi. Xam naa ñu pause ko tuuti te jël ko ba pare ñu ñëw. Mbokk yi, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu mbokk yi, ñu ngi jégalu, ñu ngi ñëw léegi léegi, ñu ngi jégalu. Xanaa ñu tegal leen vidéo bi.
Ci buñ ko defee ak buñ ko doxalee, politique kat du ko bañ a def ak lu mu ko mën a jaral.
Leeru Touba.
Léegi nag réew mu ñu dem dañuy seet ña nga xam ne moom la waa réew ma jàppoon téye woon ko, luñ ci xool dëppoowut ak ñoom seen njëriñu bopp yooyu nga xam ne moom moo leen taxoon a jóg, ñu ayibal ko lool ba àgg ci dem ci dayo lool. Tomb yi nag bi ma ko tënkee, benn bi maa ngi ci waxtaane wahabiya.
Boobu yëngatu wahabi yi ak li muy def ci nit moo ci jiitu, boobu topp ci. Ñetteel tontu bi mooy koo ci waxal mu ne la loo wax rek ñu ne shirk.
Leerug Touba.
Mbir la moo xam ne bu fekkee diine la itam, diine la joo xam ne politique moo jiitu diine topp ca.
Leerug Touba.
Politique nag bu fekkee moo jiitu diine topp ca, politique kat moom li ñuy seet mooy fa njariñam nekk ak lu njariñam nekk. Lépp loo xam ne njariñam nga ca ci buñ ko defee ak buñ ko doxalee, politique kat du ko bañ a def ak lu mu ko mën a jaral.
Leerug Touba.
Léegi nag réew mu ñu dem dañuy seet ña nga xam ne moom la waa réew ma jàppoon téye woon ko, luñ ca xool dëppoowut ak ñoom seen njëriñu bopp yooyu nga xam ne moom moo leen taxoon a jóg, ñu ayibal ko lool ba àgg ci dem ci dayoo lool. Tomb yi nag bi ma ko tënkee, benn bi maa ngi ci waxtaane wahabiya.
Waaw mbokk yi, waxtaan wii nii, je me rappelle très bien, moom ma ngi ko defee woon ci seen jumaa jooju noonu, mooy jamono jooju. Xam nga comme ñoom des fois bu ñu gisee ne yow yaa ngi leen di attaqué, di dénoncer ñoom seen bokkaale gi nga xamante moom la ñuy def ak yenn bidaa yi nga xamante ni dafa fes, comme moom yooyu la doon def, ñu jox ko temu pour mu wax ci wahabi yi, nee nañ pour mu wax ci ñun. Looloo waraloon wax ji, moom moo taxoon mu doon waxee nii. Waaye nee na ñun diine la goo xamante ni politique moom moo ko tax a jóg, te tamit boo waxee loo xamante ni wala nga jëf loo xamante ni ñun méngoo wut ak ñun suñu xalaat wala suñu doxalin, ñu attaqué la. Léegi loolu kay da ci waroon a joxe misaal, da ci waroon a joxe misaal. Ñun duñu woote jëmale ci docteur Ahmad Lo. Nit ki mën naa dund sunna ba génn àdduna du xam sax kuy docteur Ahmad Lo. Nit ki mën naa dund sunna ba génn àdduna duñ ko jàngal, du xam dund Muhammad ibn Abdul Wahab comme niñ koy waxee. Kon ñun li ñuy woo nit ñi moom mooy lan? Mooy ci Yàlla ak yonentam. Bañ na ko ba sax yenn sénégalais yi la ñuy faral di wax, ah ñii de ñoom Yàlla loo wax rek ñu ne xaala wala xaala Allahu wala xaala Rasulullah. Amul kenn ci ku ñuy woo ne nit ñi kaa leen jëm ci moom. Te yéen dafa bokk seen sart tarixa, nit ki da ngay am sëriñ ba pare da ngay jébbalu ci moom. Sëriñ boo xamante ne du la jàngal Yàlla nee na, yonent bi nee na, ba pare boo ko gisee at ba at daanaka màggal ba màggal nga ñëw jox ko xaalis, loolu naxaate la. Ba pare ngeen ne da ngay jébbalu ci nit, te loolu noonu mu nekk shirk, bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Kon daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy partage.